Nee na ñi gëm Yàlla buñ dee xalaat tuyaaba ji nga xam ne moom la Yàlla fayee ñi gëm te topp boo ëllëgee, tey tax rek ñu gën a xemmeem topp Yàlla, gën caa farlu. Te nag lu la xemmeem loo topp Yàlla ak farlu ci rek am na ci yow solo. Wal fikru xalaat it fil xiqaabi ci mbugal ga lil kuffaari ñeel yéefar ya finnaari ci sawara, yufdi dana féetale mbaa dana àggale alxabda jàmba lis di jaarin jëm ci jàjju, kama yasiidu naka muy dollee rëhbatan ak ragal wa man xan akuk fekk minal maxaasi ca moy ya. Neex ma amul moroom zaaka loolu nafxan ci njariñ. Ba tey nee na kuy xalaat mbugal metti mi Yàlla mbugal ña weddi woon ak ña moyoon, kuy seet mbugal gu metti gam leen di mbugal ci sawara bu ëllëgee, ku koy xalaat daal di ko xalaat di ko xalaat rek dana tax nga jàjj lool, dana tax nga ragal lool, tiit ba sori mooy Yàlla yi. Te xam nga luy tax a sori mooy Yàlla rek xéewal la. Te nag di xalaat mbugal gu metti googee dana tax a ragal Yàlla ba sori ak mooy. Wal fikru xalaat fii sitri dunubina ci suturaal sunuy bàkkaar xunaa fii yasiidu dana dolli al istihyaa rus ga minhu ci moom Yàlla zamanan ci diiru jamono. Kama yasiidu naa naka mu nuy dollee raja al xayri yaakaar aw yiw maawonat ak ndimbal minhu tukkee ci Yàlla bi xayri dayrin ci lu dul lor. Nee na buñ dee xalaat ni nu Yàlla suturaale fii ci àdduna, nga xam ne kenn ku ne xam nga ci sa bopp daanaka loo xam ne ko nit ñi xamoon di la daw, te Yàlla suturaal la ba kenn xamu ko. Neen loolu koy xalaat rek dana tax nga rus Yàlla, ndax ne nga mënoon naa feeñal lii te feeñalu ko rek dana tax nga gën koo rus bay moytu bu baax a baax. Waaye itam dana tax nga dolli koo yaakaar ci moom aw yoom ak ndimbalam, ndax ku la mën a gàcceel nii te defu ko rek mën ngaa jàpp ne kon ak mbaaxam la, te mbaaxam googu ni mu la suturaale tey jii bu ëllëgee it noonu la lay suturaale. Mën ngaa jàpp ne kon ni mu la suturaale tey jii itam bu ëllëgee rek noonu la lay suturaale. Wal tuksir na ngay baril alfikrata xalaat fil xalaa'iqi ci mbindeef yi baxda taxallumika ci gannaaw sa xamlu laa fil xaalixi du ci aji bind ji. Nee na gannaaw boo xamloo say farata ak say sunna, ndax loolu mënta ñàkk, da ngay jëmale say xalaat ci li Yàlla sàkk. Li Yàlla sàkk daal lu ci ne lëm ca lëm ci ay yu waareeka dolli gëm Yàlla rek xam nu mu toll. Kon bari jëmmi sunu boroom ci boppam moom ëpp naa jëmale xalaat, ndax jëmmi Yàlla ci boppam xalaat mënu koo takkaka root. Moom kay na xalaatam jëm ci rek li Yàlla sàkk, ndax wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu alwaxidu. Leen lu ne boo ko xalaatee gis ci Yàlla, xam ne Yàlla rek ay buur. Kon nay xalaat ci li ko Yàlla digal nu mu koy defee ba mu baax, di xalaat ci li ko Yàlla aaye nam koy moytoo, di xalaat ci xéewal Yàlla yi ndax mu dolli koo sant, di xalaat na muy def ba mucc ci àdduna ak saytaane ak bànneexu boppam ak bakkanu boppam. Su ko defee loolu bu ko defee da ci amee ak sell ak dëgëru gëm nin ko waxe woon léegi. Wala takun te bul nekk daa fikratin di boroomu xalaat fii faqrika ci sag ñàkk, fa tuk sira ba ngay baril alhamma njàqare la idan boobee waxam maka ak saw naqar. Nee na bu fekkee Yàlla dafa laa nattoo ak ñàkk nag, bul di xalaat ñàkk gim la teg, ndax boo ko def bul jëmale sa xalaat ci ñàkk ki la Yàlla teg ak na mettee, ak di xool ña nga xam ne ñoom la Yàlla def ñu bari le. Loolu boo ko defee sa xol day gën a naqari, nga dem bay xarab Yàlla. Da ngay xool rek nga xam ne yaa ko tane, ndax li ngay ñàkk-ñàkk boo xoolee sa wet gis koo xam ne lam am xëy na du jeex, waaye wéradi ga ko Yàlla teg te yow tegu la ko, wéradi ga tax na bu sañoon Joxe lam am lépp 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 te am wér ak jàmm. Boo seetee loolu rek dellu santaat Yàlla. Aw zulmi shaxsin wala tooñu jëmm zaalimin judi aju tooñ, fatuk sira ba ngay baril bayna kuma ci seen diggante xiqdan ak coxor wa xaysan ak mer, fasbiran na nga muñ rek. Bu la nit tooñee itam tooñ gu metti bul nekk di ko xalaat, ndax boo dee xalaat lim la tooñee day tax nga gën koo soxore, gën koo mere, soxor gën a tàng ci moom. Fekkee mënoo ko baal ngir Yàlla daal muñal rek te bàyyi ko Yàlla. Wala tuddim te bul saxalit fikk rek sa xalaat fii tool li xumuri ci yàggu dund, fatatlu ba ba ngay sàkku, fatatlu ba ba ngay sàkku aljamha dajale àdduna, wa daalika te loolee yaduru day lor, li annahu ngir naka moom yu dayu dana sànk alxumra dund ga, kama yu saw yu fu ni muy niig niig loo, ni muy yeexamtalu loo almutih aji topp Yàlla ji, inintama ndem askanu na la xoo jëm ca moom. Ni itam bul di xalaat ne man kuy gudd fan lay doon, ndax boo dee xalaat na nga fi yàgg lu amutoon dana ñëw, day waral yaar, day tax a bari bàkkaar, tax a néew yi topp Yàlla. Ndax loo bëgg a def ci lu baax ne naa xaar ba nangam bu nangamee ma def ko, ndax yaa ngi yaakaar fan wu gudd. Bàkkaar daan ko doo ko moytu, ndax da ngay wax ne rek danaa ko mën a tuub bala maa faatu. Moo tax xalaat fan wu gudd moom ak loo amutoon mi ngi ñëw, day waral rek néewuk topp Yàlla ak bari ay bàkkaar. Waalam xamal bi anna asla zuhdin ci naka cosaanal dëddu àdduna wa waraaxin akuk sàmm taxaa xudul xalbi mooy nemmi ko xol ba bi ixraajil bidaay ci génne bidaaya. Mais na xamal ne dëddu àdduna ak sàmm ak mboolem yu baax yi yaa ngi koy amee ci dynamique sa xol, lu ci ne toq te du aw yiw rek nga gaaw dàq ko, ndax boo gaawuta dàq day toog daal dëkk benn yoon. Kon nag see boo farlu ci lépp toq ci sam xel luy nuru xeetu bidaa mbaa lu aay rek mbaa lu amul njariñ rek nga fexe ba dàq ko mu génn fi saasa te jëmale sa xol ci lu baax. Loolu daal ci la ñuy amee ak dëddu, ci la ñuy amee ak sàmm, ci la ñuy amee leeru xol, ci la ñuy amee wépp yiw. Wa afdalul jihaadi ngën ji jihaad man xul fikri mooy tere xalaat ga min kulli ma ci lépp loo xam ne lam yaani jëriñut kulla dahrin ci bépp jamono. Jihaad ji nga xam ne moo gën ci mboolem xeeti jihaad yi mooy di jéem a téye sa xalaat mu bañ a jëm ci lu amul njariñ fu mu toll rek di xalaat lu lay amal njariñ. Loolu daal moom jihaad la boo xam ne bu metti la waaye moo gën ci mboolem xeeti jihaad yi. Kon del seet sam xel la cay toq, bu dee aw yiw bu ñuy jëfee nga gaaw jëfe ko, bu dee safaan ba nga gaaw dàq ko te tuub, te wóor la ne moom lu baax lu ne ñu ngi koy amee ci téye sa xol bañ caa xalaat dara lu aay. Li toq ci am xelam moom ci lu aay te waxiwu ko, jëfewu ko, neexu ko itam ci xolam moom kenn du ko ca bindal dara. Bu dee xalaat lu aay nag ba dogu ci faaw daa koy def ba ñu war ko caa bindal bàkkaar, mu wëlbati ko nag rëccu tuub daal di koy bàyyi bañ koo def, kon dañ koy jégal bindal ko tuyaabay bàyyi gam bàyyi lu bon loolee. Waaye nag bu fekkee loolee mu dogu woon te muy lu aay noonu la ca dogoo woon, dogal bi ci bopp rek moo ko farut ba loolu amut, kooku moom du tee ñu bindal ko ko rek bàkkaar. Fexe ba lépp loo xalaat ci sam xel rek muy luy am njariñ fii ci àdduna ba fële ci àllaaxira, sax ci loolu rek di ca góorgóorlu mooy jihaad ji gën ci mboolem xeeti jihaad yi. Wax wa waaye moom it kat ashadduhu mooy gën jaa taram, mooy gën jaa metteem. Fa man koo xam ne laa yafxaluhu du ko def fii xëyriha ci lu dul julli, laa yamaluhu du ko mën a jëf fi salaati ci biirug julli. Nee bu ñu nee Fexe ba sa xalaat bañ a jëm ci lu amul njariñ moo gën ci xeeti jihaad yi. Ne say boo tekke ne ba tey nag moo gën a metti ci xeeti jihaad yi. Te it bu fekkee doo ko jéem ca ba nga tàmbalee ko te julli, ba tey boo nekkee ci biir julli ga doo ko man. Mooy faaw rek war nga di ko jéem bala ngaa dugg ci biiru julli, mooy tax boo duggee ci julli gi man ko. Waaye ndegam doo ko jéem ca ba nga tàmbaleegul julli, bu àggee julli ga bëgg koo def itam doo ko man. Fal tuddim na ngay saxal alfikrata xalaat ga, yaa xamimi yow sama xarit, fil ardi ci suuf si, wa samaay ak asamaan, wan nujoomi ak biddiw yi, wa samsi ak jant bi, wal qamari ak weer wa, wal ashjaari ak garab ya, wal maa'i ak ndox ma, wan naari ak sawara wa, wa fil ahjaari ak ca doj ya, wa xayriha ak yu dul ñoom, kal layli ni ki guddi, wan nahaari ak bëccëg. Tanal kon nga am yaqiinal qalbi wóolu xol bil anwaari ànd ak leer. Balaa tuddal yu bare bare yoo xam ne mënees na caa jëmale sa xalaat. Xa tudd na asamaan ak suuf, tudd na jant ak weer ak biddiw yi, tudd na garab yi ak ndox ak sawara ak doj yi, ba tuddaali sax guddeeg bëccëg, mu ne ak yu bokkut ak ñoom. Lépp lu Yàlla sàkk rek boo ci xalaatee gis ci Yàlla, yokku ca wéetal Yàlla, yokku ca gëm, yokku ca leer. Moo tax mu nekkoon na ngay saxal say xalaat ci yi mu tudd nii ak yépp yu demee ne ñoom. Faslu li ab dog la fi sadaqati ci saraxe, wa infaaq ak dundale, mooy def sa alal ci lu Yàlla gërëm, wasilati rahimi ak jokku bokk. Daa waxoon ne saraxe ak def sa alal ci yoonu Yàlla ak jokku bokk yu mel nii bokk na ci yi nga mën a feccalee sa jamono ba sa waxtu du jàll rek noonu ci neen. Mu bëgg ci indi ab dog boo xam ne nag da nga ci dolli koo xam njariñul saraxe ak def sa alal ci yoonu Yàlla ak jokku bokk ni mu réye ak ni mu baree tuyaaba. Am mat tasadduqu ndaal saraxe maxal infaaxi ànd ak dundale, fa jamaxa boole na ñoom ñaar alxayraat yiw ya bittifaaxin ci ak dëppoo, ka kullima niki lépp loo xam ne yakkoon dana nekk nafa al muslimiina di njariñal jullit ña, wasilati rahimi ak jokku bokk aydan ba tey ku laxiinin ci bépp waxtu. Ne saraxe ak def sa alal ci yoonu Yàlla, man nga ne ñoom ñaar ëmb nañ mboolem xeeti yiw yëpp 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 yëpp. Mooy lu baax loo bëgg rek xamal ne yaar yi ëmb na ko, te mooy saraxe ngir Yàlla ak def sa alal ci yoonu Yàlla. Ba tey lépp loo xam ne soo ko defee rek jullit ñi jariñu ci, xamal ne loolee mën nga caa amee yiw wu ne. Jokk bokk yi noonu ba tey mën nga caa amee yiw wu ne. Waqiila waxees na ne in xadara ndem teew na yawmul baari bisub aji bind ji, wa duriba te gàllees assiraatu siraat fawqa naari ci kaw sawara, wa kaabada te jànkoonteeg alwara mbindeef yi aljawa njàqare la, wal xummata ak tiis wa, naadaa bu woote maanaam jéptaane, munaadin aji woote maanaam aji jéptaane, ne ay na ahlul xidmati ana ñooñ liggéeyal ga lil muslimina ñeel jullit ña. Fa ajaaboo te ñu tontu ajmaxiina mbir muy mboole seen, fa yu maroona te def leen digal lil jinaani ñu jëm àjjana musriina mbir mu ñu way gaaw, bi ay yuqaala ci bu dee fi wax lahum ñeel leen um doo wéy leen aljannata àjjana bi xayri mihnatin ci lul ab coono, wa xayri fitnat ak lul fitna. Kon nag fax dim humoo na nga leen liggéeyal turon boole seen li wacc laahi ngir jëm Yàlla faqat dong bila man nin ci lu ak ñax. Ñax mooy defal kenn lu baax ba noppi di ko wax ak waxaat, bul ko nag man nangam ak nangam, maal defal nangam, maal defal nangam, loolu mooy ñax.
Wala tanaahin du caageenu daytal, maanaam bañ am yemukaay. Mu ne nee nañu bu bis penc ñëwee bañ jël siraat gàll ko ci kaw sawara, ñëpp war caa jéggi jàll, ku jëm sawara ak ku jëm àjjanaa ci yam, mooy jaarukaay bi. Nit ñi maase ci jàq ak tiit ak amu tiis ak jaaxle, dana am ku jéptaane ci kaw ci ndigalul Yàlla ne waaw, ana ña daal liggéeyal jullit ñi? Su ko defee ku ca bokkoon da nga daal tontu ne man, man, man. Ñu ne leen yéen nag ay ca dem leen àjjana, fi saasay saas rek daal leen dem àjjana, duñu am benn coono, duñu am benn fitna. Kon nag del farlu ci foo tollu di liggéeyal jullit ñi, mooy rek def loo xam daañu ca mën a jariñu te Yàlla rek tax. Te kat loo leen defal bul ko gis, bul jàpp ne defal nga leen dara, sa bopp rek nga defal. Rawante na nag nga di leen jéem a ñax di ci wax kenn naa ko maa la nangam, maa la defal nangam, bul ko nag mën nangam. Déedéet, moom daal foo tollu dee leen defal la nga mën ci lu baax te Yàlla kese tax. Ba noppi nag saa yoo ko defee ba noppi rek fàtte ko, mel ne mosoo koo def. Bul def itam ba naw ko, loo def rek ci loolu say boo xeeb ko, mooy bul ko wuti yemukaay, teel def rek di wee. Wa ku nekkal mux fiyan di aji nëbbu li kulima ñe lépp loo xam ne yasoo u dana leen naqari. Wa kunta nga nekk mubdiyan di aji feeñal kullama lépp loo xam ne yasurruhum dana leen bégloo. Jullit ñi moom foo toll dee leen jéem a defal lu leen di bégloo, luy neex ci seeni xol ñu cay bég, waaye daal del moytu feeñal dara dara loo xam ne da leen di naqari. Ab jullit daal moom del jéem foo toll di ko bégloo, su fekkee mënoo koo bégloo nag moom na nga ko moytoo teg wenn naqar lu mu tuuti tuuti. Nee nañu sëñ bi daana tomb di wax ne kenn deful kenn dara, kenn defalul kenn dara, lu waay def rekk boppam. Loolu wax ju yéeme la. Kenn deful kenn dara, kenn defalul kenn dara, lu waay def rek boppam. Nga xam ne kon li nga defal keneen ci lu baax sa bopp nga ko defal, li nga def keneen ci ab safaan it sa bopp rek nga ko def, ndax ci yow rek lay dellu si, benn fii ci àdduna mbaa rek fële ci àllaaxira. Waaye tooñ ba noppi moom rëcc mënta am. Wa kullu man képp koo xam ne waa faaka dikkal na la li ci daay ngir tablu, tablu mooy ñaan rek, fas bopp na nga sotti alayhi ci moom mataral xataay tawub may, in kunta ndem nekk nga zaaxinan di boroomum koom, wala taxtakir te bul dakkar ci te bul denc maalan alal ila xadin jëm ëllëg, li xaw fi darari ngir ragal lor, li annahu ngir naka moom Yàlla subhanahu sorelal naa ko lépp li yollu ci moom taxalaa kawe na, huwa moom allazi mooy ka nga xam ne ataaka jox na la zaakal maala jooje alal, te fa xaysuma ak sarta foofi bari le fii ci alal ja ak talafa sànk ga li wacc yi ngir jëmam, ataaka mu dal lay jox moom Yàlla jàlla màgg na alxalafa wuutaat. Ku ñëw ci yow nee na di sàkku nga dimbale ko, jox ko joxo jox ba mel ne taw buy sotti, mooy soo ko mënee nanga ko joxo jox may yu bare bari ba mel ne taw buy sotti. Bul ne lii daa koy denc ba ëllëg ndax xawma ëllëg nu muy dikkee, xawma nu jamono yi dikkee. Déedéet, moom daal ndegam rek faj nga sa lor ba noppi, la ca des joxe ko ngir Yàlla, ndax loo joxe te Yàlla tax rek Yàlla moo lay wuutalal lu wuutu loolee. Ndax suñu boroom moo ne wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu wa huwa xayru raasiqiin. Lu ngeen dundale te Yàlla tax, Yàlla moo leen koy wuutalal. Fadailul infaaqi ngëneeli dundule, Wat tasadduqi ak saraxe kathiratun aji bari la jiddan lool xalal muttafaqi ci lañu dëppoo. Joxe sa alal def ko ci loo xam ne lu Yàlla gërëm la ak sarax ña nga xam ne ñoo loru moom, ni ñu bare ay ngëneel dafa ëpp ba mënees ta wax yépp yépp, waaye nag nan la waxal fii yu bare bari ci yooyu. Wa fil xadis nekk na ci hadis anna dal jalaali naka borom màgg ga yudxilu dana dugal yowmal xammi ci bisub njàqare ba wala ci bisub naqar wa wal ahwaali ak tiit ya bi luqumatil xubsi ci tibub mburu lu toll ni ab tib ci mburu wa qabdati tamari ak ngëbub tàndarma wa kullima ak lépp loo xam ne yan faaw dana jëriñ yan faaw miskiin ab miskiin xadara bopp teew na talaasat ñett jannataxoo ci ajanaam ja fa yadxuloona te ñi tàbbi fiihaa ci ajana ja bi isnin ci ndigal min ilaahil aalamiina lu bàyyi ko ci buurub mbindeef yi. Hum ñoom saaxibul bayti mooy boroom néeba ëllësi ka nga xam ne amara digle na bihi ci saraxe wa zawjatun ak soxna muslihatun fi aji defar sarax bi faltanta bi na nga yeewu wa xaadimun akub surga yaxdimuhum boobu dana leen liggéeyal wa kullu za lépp lii tafaddulul karimi ngëneelul aji tedd jee raaxi na nga sàmmoonteeg almaqasa jàppukaay ba. Da nga gis daal ñett Yàlla dugal leen àjjana bu ëllëgee te lañ joxe woon kat daa mel ne lu néew néew la woon, ndax lu toll ne tibu mburu mel ne ngeen dogu mburu rek mbaa nëqub tàndarma mel ne nga buub tàndarma rek mbaa lu mën a jëriñ ab miskin lu toll noonu képp da nga gis ëllëg Yàlla dugal ci àjjana ñett ñi mu la wax. Boroom kër gi nga xam ne moo liggéey andi soxna si toppatoo waajal sarax si ak kam ko jox ne ko am jot li ko ki yelwaan, ñett ñëpp sarax bu néewoon a néew boo daa xeeb ba nga tollu àdduna mel ni rek lu toll ne tibb mburu dogu mburu rek mbaa nga bu tàndarma rek Yàlla dugal ci ñett ñëpp àjjana ci bis boobule. Loolu nag mbaaxu Yàlla. Waxay suma tasaddaqa foofi xam ne saraxe na al insaanu nit xafizahu kon wattu ko minal balaa ci balaa arrahmaanu aji yërëme ji wa kulli miitatin ak wépp deexiin tax suloo dana amee bi suuyin ci ak ñaaw. Saraxe day tax a mucc ci balaa, day tax a mucc ci deexiin wu ñaaw. Ka misli israarin nekki kem nuur ci ay bakkaar wa zulmin akuk tooñ yoomal woog def na ko jëf. Saraxe day tax Yàlla musal la ci sëgg ci bàkkaar, sëgg ci bàkkaar moom moo gën a bon lépp. Saraxe day tax Yàlla musal la ci. Ba tey saraxe day tax Yàlla musal la ci tooñ doomi aadama yi. Tooñ bokk na ci yi gën a bon, ndax yonent bi nee na ak zulumu zulumaatun yawmal qiyaamati, maanaam tooñ bu bis pencee tooñ day soppi ko ay lëndëm ci kanam ka nga xam ne moo daa tooñ. Yépp nag saraxe day tax rek Yàlla musal la ci. Wakal xunuuti ak niki naagu yërmande. Saraxe day tax Yàlla musal la ci naagu yërmande. Naagu yërmande bokk na ci gën a bon, ndax bu xasee naagu yërmande du ragalati benn bàkkaar, ndax day wax ne bu ma mucc moom lu ma neex naa ko def. Loolu nag moo tax naagu yërmande moom bon lool. Saraxe day tax nag nga mucc ci. Waka xatxi rahimi ak niki dogug bokk. Saraxe day tax Yàlla musal la ci dogug bokk. Dogu bokk bokk na ci gën a aay, ndax suñu boroom daa juboonteeg ak mbokk ci ku ko dog moom Yàlla mu dog la, ku ko jokk moom itam mu jokk ko. Wa baxtatil mawti ak betteeg dee, wa suu'il maxtami ak ñaawuk mucc. Saraxe day taxa mucc ci deegu bette, di taxa mucc ci mujj gu ñaaw. Sadaqatu sarax waaxidatun bu di benn xadd tadd faxu baraana mu jiñ sabaxiina 70 miitatan ci ay deexiin mi ne sooy ci ñaaw faaw na ngeen wattu. Nee na benn saraxe dong mën naa tax Yàlla fekk 70 deexiin yu ñaaw yu naroon a xew, benn saraxe tax rek Yàlla fekk loolu lépp ba ak siwut.
Wa tutfiu te muy fay alxadaba merma wal xataaya ak ñaawteef ya itfaa ma in kem fayuk ndox naara dil xataaya sawaraw boroom may ya. Ni nga xam ne moom la ndox di faye sawara rek, noonu la saraxe di faye merum Yàlla, noonu lay wàccee ñaawteef yi ka saraxe. Waaw, kon saraxe day tax mer mi Yàlla mere woon doomi aadama yi, rawante ne moom may saraxe, bu fekkee fekkoon na Yàlla mere ko, day tax mer moomu daal di giif, ni nga xam ne rek moom la ndox di faye sawara. Ba tey saraxe day taxa Yàlla tàggale ko ñaawteef yi, jégal ko ku mel ne mosu caa jaar. Faaxiluha aji def sarax yajlis dana toog fii zillin ci ker laxaa ñeel sarax si qabla qadaayil xalq ci njëkk àtteb mbindeef ya. Xazim kon na nga màggal fadlaha ngëneelam. Nee na bis penc ba nga xam ne ker dafay jafe lool, ndax ker gi ñuy wax liwaawul hamdi yonante bi kerloo ko mokk saxaabaam ya, ak keruk xaras malaaka yi kerloo ko. La ko ñetteel rek mooy keruk ku daa saraxe rek, la nga daa saraxe mooy soppiku ker ñëw tiim la di la keral. A tax mu ne ku daa def sarax bis pencee sarax sa day topp, sarax sa day soppiku ak ker, mu mën caa toog fegoo ko tàngaay woowule. Wa annaha ak naka moom tuddaawaa def na saafara bihaa ca moom almarda way tawat ya. Saraxe day taxa am wérug yaram. Soo wéradee mbaa nga am ku wéradi, say boo rekk di saraxe, saraxe ga day tax nga wér te wérle. Wa tuxfaru te def na ci jéggalee ak duma bu bakkaar ya. Niamat amul moroom xardan ci lebal Yàlla. Ba tey saraxe day tax Yàlla jéggal la say bàkkaar. Kon nag dee ko def di ko lebal Yàlla, bu la fayee rek sa xol sedd. Tutahiru dana laabal almaala alal ja, wa tadfaxu te muy jiñ albala balaa, wa kulla amradin ak mboolem ay tawat. Saraxe day tax alal jam bàyyi ko laab te set ba noppi itam bañ a laatu. Saraxe day tax Yàlla dàqal la balaa ak mboolem xeet tawat yi nga xam ne mën naa jëm si ci yow. Kon saraxe ni muy faje jàngoro noonu la koy fege itam ba du ñëw. Wa yujtalaa def na niyo fiihaa ci saraxe idxaalu xayrin tàbbal aw yiw wa suróorin ak mbégte sabata yooyu sax na ñoom ñaar xalaa xuloobil mu'minina ci xoli way gëm ña yaa fatan yow ascam. Saraxe baax na lool, ndax boo ko defee da nga dugal aw yiw ak mbégte ci xolub jullit, te jullit moom lépp lu ko bégloo rek xolam sedd rek lu rëy rëy la fa Yàlla. Kon nag wa saxatu risqi ak yaatu wërsëg. Saraxe day tax Yàlla bari sa wërsëg, yaatal ko yaatal. Wa fiiha nekk na ca moom saraxe barakatu maalin barkeb alal, wal am nu ak wóolu ga min jamihil mahlakati ci mboolem alkane. Saraxe day tax alal ja nga saraxee barkeel ba noppi na mucc, dara du ko laal. Maanaam saraxe day tax sa alal ñoŋ, dara du ko laal ba noppi itam nag am barke boole ci. Wa xifatul xisaabi ak wayafuk xisaab ja yowmal kurabi ci bisub njàqare ya. Wa siqalul misaani ak diisub balaas ba fal tax ta sib na nga sàkku tuyaaba. Saraxe day tax boo lëgee bu la Yàlla xisaab, xisaab ja woyof te yomb lool. Ba tey saraxe day tax bu ñuy peese sa jëfi yiw, sa jëfi yiw diis lool, daal di wat jëfi safaan ya, ndegam am nga ay jëfi safaan. Summa taxfiiful jawaasi topp woyofal jéggi ga xala siraat ci kaw siraat. Saraxe day tax booy aw ci siraat mu yomb lool, jàppandi lool. Wa rafu axla darajaati ak yëkkati gën jaa kawe daraja fil mafaasi ci texewukaay ba muy àjjana. Fil mafaas mooy texewukaay ba muy àjjana. Nee na saraxe day tax boo lëgee Yàlla yëkkati see daraja foofee ci àjjana, nga bokk ci ña fa am daraja yu kawe yaa kawe. Tadamman làmboona moom saraxe aydan ba tey rida Allahi ngërëmal Yàlla, waxama iblis ak naqaru iblis, allah yi ni ka di ku ñu rëbb, assaahi kay aji juum. Nee na saa yoo saraxee rek boole nga yaar, def nga lu Yàlla gërëm, def nga lu naqari iblis.
Iblis moom naqaral ko lu rëy rëy la, lu baax a baax la. Gërëm loo Yàlla nag moom dara tollu na. Léegi nag boo saraxee boole nga yooyu yaar, naqaral iblis, def lu Yàlla gërëm, lu mu bëgg-bëgg. Fiihaa nekk na ci saraxe ixtinaa mu naa sunu màng duha al fuqara ñaanuk way ñàkk ña maxal masaakiini ànd ak miskiin yi li man ñeel ka nga xam ne xaddu sabara muñ na. Nee na saraxe baax na lool ndax boo saraxee faqir mbaa miskiin dalay ñaanal, te ñaan yam lay ñaanal rek Yàlla mën na koo nangu mu dal la. Loolu nag kon lu rëy rëy la. Fiihaa nekk na ci saraxe tadaaxuful ujóori fuluk yool ya fii xadin ci ëllëg li kulli man ñeel képp koo xam ne axlasaha sellal na sarax sa lil ahadi ngir Yàlla mi kenn. Nee na ku saraxe te Yàlla rek tax, raxoo ci dara dara lu may Yàlla kese kese, bu la Yàlla fay bu ëllëgee day fula ful yool ya rek mu baree bari lool ba yéem la. Wajtani boo na ngeen moytu nag i'taaha joxuk sarax sa li kulli man ñeel képp koo xam ne lam yakku nekkut za taqwan di boroomu ragal.